شربنا على ذكر الحبيب مدامة سكرنا بها من قبل أن يخلق الكلم.
Mën na sotti te doo ca boole arôme magique lu publicité bi fort fort, mais soo ko ca boolee loolu mooy wirdu wi nga xam ne du laazim mais ixtiyaar yi la. Buntu boobu nag ubbeeku na, ma ngay dem di dem ba gaañaa ngeeg ay awraat yoo xam ne boo ko gisee da nga yéemu ci Yàlla, doo xam sax ku ko ràbb ci wér ak yëkkati ko. Mais am ci itam ñoo xam ne ña nga lay woo ca pet di la buux ay mbóot yoo xam ne ñoom rek ñoo ko def mbóot, mais Yàlla xamul, yonent xamul, cheikh xamul. Maa ngi ci jublu nag ñu teey. Mus naa dégg ci sëriñ bii toog, Cheikh Abdou Aziz, muy wax taalube ne ko fexeel ba bul gàgganti ko ci mbedd. Kooku mën hëj la, maanaam itam mbóot itam jëlee ko ci ku am ndigal koo xam ne wóor na la. Ndax bu dul loolu, xam nga ne am na benn waay ci ab dëkk ci biir réew mi fii, benn xaritam ne ma gars yi dañ doon wax ay turu Yàlla yu tumuranke. Waa ji nee na jël kurusam moom naan nii, alors mais bugg gaa ñu yéem ko, ndek waa ji dafa naan xappitu bentinki, xappitu bentinki. Alors gaa yi naan waa ji tur wi muy jàng xam naa ne mooy lismu laazam. Loolu yépp nañ ko moytandiku. Waaw, xuzil xaqa bil xaqi min ahlil xaqi lil xaqi. Waaw, dëgg boo koy jël, jël ko ngir dëgg, jëlee ko ci nitu dëgg ñi te na Yàlla tax, mooy xaqu. Wa qulil xaqu min rabbikum. Loolu bu ko defee nag wirdo woowu laa ne sikkar mim ñu jàngal ndax jar na kër kër yi wala jaru ko. Nañ seet nag léegi, du ma ko sax guddal, mais damaa bañ ku ma laaj foo jëlee te du ko xam. Te kat wax la diine su ma waxi bopp amul benn valeur, mais dañ ne al ilmu qaala Allahu qaala rasuluhu. Xam-xam mooy Yàlla nee na, yonent nee na, xam-xamu diine. Ndax bu dutoon loolu la qaala man shaa ma shaa. Man dama doon xool gis benn aaya bu fort mais bu raglu ci suratu Baqara nekk, buy wane li ñuy wax a dikru foor gim foor ak yëkkatiku yëkkatiku. Yàlla dafa wax suratu Baqara di wax ak nit ki ne ko fazkuruni azkurkum, fazkuruni azkurkum. Xam nga boobu aaya képp képp doyoon na pour ñëpp di ŋaw ŋaw yi ci zaawiya yi ak kii ak mbedd yi bañ naan ay dof lañ. Ndax Yàlla moo ne fazkuruni, fàttaliku leen ma, azkurkum, ma fàttaliku leen. Fazkuruni, tudd leen ma, azkurkum, ma tudd leen. Nee na nag in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Yàlla nee na ci hadis qudsi, bu ma sama jaam tuddee ci xolam la ilaha illallah ci biiram, Yàlla nee na man ma tudd ko man tam ci man. Ñaari man yooyu nag du ñu dëkk, ñaari man yooyu mukk. Waaw, bii dafay jeex ci bëgg rek bala jeex ci mas fee nekk te du fi jóg. Mu ne soo ma tuddee ci sa néew doole gi, ma tudd la ci sama kattan li. Nga tudd ma ci li nga xam ne ma soo fi woon nekk te danga fi ma sa ñàkk a nekk, ma tudd la man ci sama maqaam mi xam ne abadiyatu la, du ma fi jóg. Nga tudd ma ci ku am bàkkaar, ma tudd la ci kuy bale bàkkaar. Nga tudd ma ci borom soxla, ma tudd la ci kiy faj soxla yi. Fazkuruni azkurkum washkuru lii wala takfuruni. Te nag ngeen gërëm ma ci loolu ma leen may, ndax man pour ngeen tudd ma yéen amu leen pexe, ndax man rek a fi nekk. Man nag mën naa leen a ñàkk tudd, man mën naa leen ñàkk tudd. Kon nag mu ne washkuru lii, washkuru lii wala takfuruni, te bu leen ma weddi. Shukru ak kufru, kufru ni'mati la wax foofu. Benn xanaa aaya ngoog xadis ba ñëw ne ana jaliisu man zakarani. Yàlla nee na man Allah ku may tudd man maag yow a toog. Moo tax am na benn waay maamun waajo ca Koweït muy wax ne dégg naa gaa ñi dañuy lal malaan, dañuy lal malaan di jàng ay jàng ne dañuy teewal ay arwaaxu yonent bi. Ma ne ko yow xamoo lu xew? Ma ne ko ñun bi ñu lalee malaan di tudd Yàlla, ka fa teewlu yonent foor foor nag moo gën a foor yonent, parce que Yàlla nee na ana jaliisu man zakarani, ku may tudd maag yow a toog man Yàlla. Xam nga nag ku am toog ak Yàlla amaale nga toog ak yonent bi, ndax moom du tàggoog Yàlla. Moo tax ñi ñuy faral di kàjj dafa mel ni ñun ñi ngi ci benn vallée, ñoom ña nga ca beneen vallée. Suñu bos a ngi naat ami fleur am ndox mu neex, seen bos a nga bëri ay fel ak ay jiit. Shattaana ma baynal yazidayni man halan.
Shattaana ma welisi bi. Waaw, te boo ko buggee kii, maa dox ba fekk benn intellectuel, mu ne ma: "Jóob, man di maa jommi." Mu ne ma: "Sànq ci 5 heures moins quart ba ci 8 heures et quart, li fi xew nit ñi daf mel ni gisuñ ko." Mu ne: "Maa gis groupe boo xam ne julli nañ tàkkusaan ci waxtu muxtaar wa te dañoo laab, def nañ fi zikrul jumaati, waxuñ laa ilaha illa abi su ma bàyyi fi rek abadan, auzu billah, laa ilaha illa allahu lañ wax, di ko tudd ba timis jot, ñu julli ko ci mbooloo ak njàpp moomee, tudd fa Yàlla, balu ko fa, julli fi ci yonent bi, ñaanalante fa, julli gee ci mbooloo, tasaaroo. Ma gis ñu leen di xas, te kookee doon leen xas ba ñuy noddu tàkkusaan, ma nga ca match boo xam ne toog na fa ba géeye, te sax équipe am dañ koo gañe." Xam nga lii doy na waar. Maanaam su fekkoon ne valeur u yëf yi nit ñi dañ koy xoorandoo, juger ko en tant que tel, xam nga ne doo gis nit koo xam ne 5 heures moins quart ba 8 heures et quart, kii ngi ci topp Yàlla bu sell bu am ndigal, kii mi ngi ci xaflatu bu mat sëkk, dégg nga, te sax lam doon wut amu ko. Ñu ne kii nituk sunna la, mujaahid la, kii nit ak bidaa la. Yonentu noonu na da ngeen dem ba lu baax ñu ne mooy lu bon, lu bon ñu ne mooy lu baax. Mais nag niñ koy sant Yàlla mooy ñi ngi naan: "Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah." Gënuñoo muus kenn nag, bu ñu Yàlla dimbaliwutoon itam noonee la ñuy mel. Seetaan match boo xam ne ci échec lay daanoo, boo fa jógee daanu daagu, foog ni waaye nitu sunna, gaa yi ñooy nitu bidaa. Loolu nattu la, Yàlla koy teg ku ko neex. Ma jox la beneen aaya. Yàlla nee na: "Alladina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba annar." Yàlla ngi tagg ñi nga xam ne ñoom dañu koy tudd fekk ñi ngi taxaw mbaa ñuy dox, dañu koy tudd fekk ñi ngi toog, dañu koy tudd ala madajiihim. Donc nee na fuñ toll rek, u seen xelang ci moom, u seen xolang ci moom, u seen làmmiñ a ngi koy tudd, wala sax ñi ngi ci lu gën a kawe loolu. Loolu nag wane na ne kon tudd Yàlla bu amoon lu ko gën a foor, foofu la Yàllay tagg nit ñi. Beneen aaya ne: "Yaa ayuha alladina amanu udkuru Allaha dikran kathiran wa sabbixuuhu bukratan wa asila." Yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi nekk jullit, yéen ñi daawaane yéenay taifatul iman, dee leen tudd Yàlla tudd bu bare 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 bari, te ngeen di ko sabal suba, wala bu la neex ngeen di ko wirdool suba, ngeen di ko sabal ngoon, wala bu la neex ngeen di ko wirdool ngoon. Léegi nag aarifine ñoom dañu ne bu ñu joxee ndigal lu général, amran amman, jox ko mbooloo moo xam ne ñoom itam ñu am nañ variété, boo buggee tënku ci ndigal la, il faut nga am cadre boo ko dugal. Parce que ku ne ci ñun mun ngaa seetlu waa ju baax joo dëkkal, joo xam ne tey ma ngi ca ay julleem, julli 20 rakka ngir Yàlla, ëllëg mu fàtte ko, gannaaw ëllëg mu fàtte ko. Nga gis koo xam ne xaal daf ko jàpp, mu tudd Yàlla ay yoon yu bari tey, gannaaw ëllëg ma ngi ca leneen. Waaye nag boo amee cadre, maay maanaam tariqa tijaniya, wala nga ne qadiriya, wala nga ne muridiya, wala nga ne chaduliya, wala nga ne nasiriya, wala nga ne naqshabandiya, maanaam am nga benn sëriñ bu méngoo Yàlla, Yàlla méngoo ko, mu am ndigal ci tasaare diine ji boo xam ne yëg na ko ci xolam, nit ñi nangul ko ko, mu ne la boo xëyee balul Yàlla 100 yoon, julli ci yonent bi 100 yoon, wax laa ilaaha illallaah 100 yoon, na nga ko saxoo nag. Loolu lu baax la te tegtal yi du jeex. Nga saxoo ko, lu tuuti loolu nga saxoo, boo xamutoon nu mu toll doo ko mën a saxoo. Ku bëgg a saxoo dara foog nga xam nu mu toll. Ah, man am naa dëkkandoo boo xam ne moom ba mu ko wóoree ne mënul ñàkk lekk mburu mu mat ci bés bi, dafa xam mburu lu muy jar, mu defal ko budget. Ma ne ko: "Njaay jaata, yaa am fulla." Ku xamul looy jàng naata la toll, xam nga doo ko mun a saxoo. Waaw, moo tax ñun ñi ngi gërëm Yàlla, di gërëm Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu bi nga xamee ne moo ñu sa wirdu boobu nga xam ne lu nit saggan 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 ci atbaaru tariqa tijaniya, di nga tudd Yàlla bis bu set, di nga ko balu bis bu set, di nga julli ci yonent bis bu set, abadan abadan abadan.
Moo tax nag sa papa, sunu sëriñ, mu ne woon ci benn lettre orientation: wallahi ma aflaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha. Giñ naa ne texe, koo gis mu texe rek dafa ànd ak ku texe. Koo gis mu texe dafa ànd ak ku texe. Nga déggee ci ne koo gis mu texee di dafa ànd ak ku texee di, parce que ku texee di léeg-léeg sax dina doon nit ku jàng diine ba éloquent sax, mais boo ne sëriñ diw radiyallahu anhu, mu ne loolu bi daala. Te kat yow da nga ñaanal sëriñ bi rek, yal na ko Yàlla gërëm, loolu bi daal. Cheikh Abdou Aziz mi ngi may yootal naan ma Limam Busayri waxoon na ne Yàlla bu tàggatee aw nit pour ñu nangoo sonn ngir kenn ku texe, nee na ñoom itam dañuy texe ca texe kookee. Waaw, bu Yàlla tàggatee ay nit, unaasan ay nit, li saidin, pour ñu mun a nekk ci gannaawu ku texe, fa innahum suadaaw, parce que maqaama yi dañuy wàllante, mbaax day wàllante, inna shaqaa bi shaqi mulaun wal aksu bil aks. Kon nag yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam nee na jëf ju tuuti waaye dafa sax, borom daf ca sax du ko bàyyi, nee na moo gënal Yàlla jëf ju bari te saxul. Am na nag ñu ne sunna ci lañ dëgg ba ne bul compter li ngay wirdo. Ma ne déet, sunna mooy lu yonent wax, mbaa mu def ko mbaa nga def ko, mu ne la noonu la. Te nee na jëf ju tuuti ju sax moo gënal Yàlla jëf ju bari te saxut. Ndax Yàlla itam programme la bëgg. Yàlla itam lim nizaamu kawnu bi ci programme la ko tëral. Moo tax buñ nangu. Beneen aaya wax nañu ne wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakirati aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Ba muy lim jullit ñu góor ñi ak jigéen ñi ba ca biir, nee na ak góor ñi nga xam ne ñi ngay bari lu ñuy tudd Yàlla, ak jigéen ñi nga xam ne ñi ngi bari lu ñuy tudd Yàlla, nee na ñooñu ñëpp Yàlla ngi leen dencal, baal leen seeni bakkaar, may leen yool bu màgg a màgg a màgg màgg. Am na aalim bu ne ma bul fàttee wax nit ñi ne leen bu Yàlla ne aziman bokkute bu nit ne aziman, ndax nit mun ngaa naw lu rëyul sax parce que yow noonu nga toll, mais Yàlla mi nga xam ne dafa taawu kawnu bi azalan wa abadan, moom bu ne rëy na rek rëy na. Waaw, bu ne rëy na rek rëy na. Kon nag li ma ci jublu mooy su la wóoree ne nii la, ku dul nenn bu la waxee ne du noonu bu ko faale. Yàlla ne wazkur rabbaka kathiran wa sabbixu bil ashiyi wal ibkaar. Mu mel ni dafay junj borom wirdu suba ngoon, del tudd Yàlla lu bare bare de, te dee ko sabbaal suba ak ngoon, toujours suba ak ngoon. Nga xam ne murabbuuna yi ñu jox wirdo yi ñi ngi ko tabax ci asaasu kitaab wa sunna, tariqu mahdil fadli wa ridwani ussisa bi sunnati wal furqaani. Ndaxte Yàlla moo ne suba ngoon, yow itam neel suba ngoon, ndax ku la abali bët nag boo xoolee fu ko neexul nag du ngor. Yàlla ne suba ngoon, ñun ñu ne suba ngoon. Wadkur rabbaka kathiran wa sabbihu bil ashiyi wal ibkaar. Ashiyu mooy ngoon, mooy ashiyatu, mooy masaau, ibkaar mooy bukratu, mooy sabaaxu. Baat yi ñoo bëri rek, mais li ñuy wax yëpp benn la. Benn aaya na alladina amanu mooy suñ bos bii, wa tatmainu qulubuhum bi dikrillahi, ala bi dikrillahi tatmainu alqulub. Tudd Yàlla, fàttaliku ko, wéttalikoo ko, dëgërloo ko, mooy tax nit am xel mu dal. Parce que borom xam-xam yi, même psychologue yi, même ñiy def psychanalyse, ñoom nee nañu li waa ji am ci ay dërëm ak li mu denc, li mu am ci ay taax ak li mu am ci ay yëre ak li mu am ci ay waruwaay, en général doyul pour mu nekk nit ku am bonheur, nit ku texe. Ndaxte gis nañ bu ci même ci réewu jullit ñi, sakantuma réew yi dul jullit, nit ñoo xam ne seen alal ja bare na lool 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 lool, wante bu guddi jotee ba baadolo yi xaran nelaw yu neex yooyu, ñoom bu ñu jëlul ay injection duñ nelaw, bu ñu jëlul ay per yu leen nelaw la duñ nelaw, ñii di def ay musique jéem cee nelaw. Ki foog ne moom amul dara, Yàlla nga ko may xel mu dal ak wér gu yaram, bu tëddee rek nelaw nelaw ba bu sàgganee sax du julli fajar. Waaw. Kon nag ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Am na waajoo xam ne dafa tudd Yàlla, xam ko, Wettali koo ko nekk nag ca loolu ko itteel, am nag ku koy yoot, dégg ko muy symbole, am ku koy fexeel di rëdd ay rëddam. Waa ji ne ma: "Alhamdulilah, man de waaye yéemu naa, man yëguma woon ki may yoot lu may gannaaw bu mu daanoo ci kàmb gi di yuuxu laa ko door a xam." Képp kuy jëflanteeg aarif billah, nga bàyyi xel loolu. Bi nga koy yoot, yëgu la sax bay moytandiku, mais du yëg itam na nga ko yoot fekk daan woo boo ne kërëb mu ne eh, ñu nekkee mën nga doon yoot. Ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Am na ci saaba yi koo xam ne dafa mel ni légende buñ koy wax tey. Dafa am ci tànkam feebar boo xam ne médecin yi jamono jooja dañu ne fokk ñu dagg tànk bi pour sauver ko. Ñu seet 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 nu ñuy def. Am ku ne: "Man de xam naa ci waa ji, bu xasee kabaar ne allahu akbar, dina lab lab goo xam ne ragal naa ne mën nañ ko opérer du ko yëg." Ah, bismillah.
لها البدر كأس، لها البدر كأس، وهي شمس يضيرها هلال، وكم يبدو إذا مزج النجم.